Kon li nga xamante moom la Makhtar Sarr wax kon dara du ci dëgg, mooy Ibnu Taymiya loolu mu def daf koo basé ci gént. Dafa waroon dellu am ak maandute, dellu ci Ibnu Taymiya lan la gis, lan mooy gis-gisam ci wàllu gént ba pare. Parce que xam nga Ibnu Taymiya bu fekkee dañ koo xam ci ŋàññi li nga xam dañ koy jëlee ci ay gént, ay jaamu Yàlla, ba pare ñëw di def loo xam dañ koo basé ci gént, kon loolu Ibnu Taymiya contradictoire la, kon loolu amut. Moo tax Ibnu Taymiya boo demee ci Majmul Fatawa day wax ni fa amal manamaat fa kathiru minha bal aktharuha kadhib la wax. Li ëpp li ñuy jëlee ci ay gént, bal li ci gën a bari lool sax, nee na ay fen la, ay sos la. Mun wa qad arafna fii zamanina, fii mi ngi doon wax ci li nga xamante ne mooy ñi nga xam dañuy gént naan xaw ma am na yonent bi feeñ na leen naan leen bàmmeelu Xuseyn mi ngi fii wala mi ngi fee, mi ngi fee. Loolu la doon dénoncé di wax ne loolu dara du ci dëgg. Ñu ëpp ñi nga xamante ne dañuy gént la ñuy wax dara du ci dëgg. Dina kon nañ lii wax Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya mu ni fa amal manamaat fa kathiru minha ci Majmul Fatawa, mu ni ci tome 27 page 4 457, mu ni fa amal manamaat fa kathiru minha bal aktharuha kadhib, li ëpp ci li ñuy nettali ci ay nelaw dara du ci dëgg. Mu ni wa qad arafna fi zamanina bi Misr, ñun xam nañ ci suñ jamono ji ba mu nekkee Égypte. Lu après amaana sax loolu insha Allah ñëw ci, mooy ay porte plainte bi ñuy naan dañ koy def Oustaz Omar Sall. Nga waa bida ak tasawuf dañoo yàgg sonal ahlu sunna. Ibnu Taymiya ndeysaan dundam bépp ci ay kaso la ko passé. Dinañ ci insha Allah amaana su fekkee waxtu may na ko. Te ña ko doon def looloo mooy ay ñoo xam ay tappalekat la, ay caxankat, gis ne kii mi ngi dimbali sunna, ndeysaan ñu leen boole ko li nga xamante mooy nguur, parce que ñoom dem nañ ba ñàkk lay, amatuñ lu ñu def, jàpp ne kii daal dañ koy boolee nguur mu tëj ko. Loolu mooy moom mooy li nga xamante ni moom mooy solution bi quoi. Te fekk loolu solution, loolu day gën a jëmale sunna kanam. Dinañ ci ñëw insha Allah. Mais li ma bëgg wax mooy Ibnu Taymiya neen bi mu nekkee Égypte déggoon na ci ñenn ñoo xamante ne leen xamoon, wala sax fi nga xamante mooy Irak wala Sham, ñoo xam ne dañ doon woote woo man yadda'i annahu ra'a manamatin tata'allaqu bi ba'd al-biqa annahu qabru nabi aw anna fii athar nabi wa nahwi dhalik. Ñoo xam ne dañ doon woote woo naan ñun di gént nañ gis ni yonent bi bàmmeelam fi la nekk wala yonent sàngam bàmmeelam fi la nekk, mu ni wa nahwi dhalik ak lu mel noonu. Mu ni wa yakunu kaadiban, te li muy wax kooku dara du ci dëgg, ay fen la, waaw dara du ci dëgg. Mu ni wa hada shay muntashir, lii nag dafa nekk loo xam lu tasaaroo la. Mu ni fa ra'il manaam ghaliban ma yakunu kaadiban wa bi taqdir sidqihi. Mu ni la plupart ki nga xamante mooy gént la muy wax dara du ci dëgg, même bu fekkoon dañoo nattable sax ni moom la muy wax dëgg la. Mu ni faqad yakunu alladi axbarahu bi dhalika shaytan. Allahu akbar. Ibnu Taymiya lii mooy tasil ilmi. Waaw, nee na kon ñi nga xamante ñooy gént di wax naan gis naa nangam, gis naa nangam, gis naa bàmmeel yonent fii wala fii la kii nekk, wala gént naa ñu ne ma del saraxe dara parce que balaa mën na wàcc wala yu mel noonu, li da koy faq. Nee na ñi ëpp ci ñuy wax loolu dara du ci dëgg, ay fen la. Même bu fekkoon neen dëgg la sax, amaana ne ko informé loolu du yonent bi, mais seytaan la. Te loolu lu am la. Ñu bëri tey dañuy génn naan yonent bi nangam nangam. Moo tax yonent bi salaam boo xam ne leeral nañ ni naka ngay mën a xamee ne kii kim gént yonent bi la, mooy yonent bi wax ko loo xamante ne dafa sax ci sharia, amul lenn ak ndollantal lu mu ci dolli. Te loolu dina ñëw ci kalaamu Shaatibi. Waaw, nga xam te loolu bégal jaam bi la. Par exemple nit ki génn yonent bi salaam gis ko nag dëgg ni moom yonent bi la, yonent bi ni ko góorgóorlul ci topp sunna, góorgóorlu ci ngoy ci alxuraan sunna, loolu amul leen lu bees. Yoon daf ko soññ ci loo xamante ne l'islam jàngal na ko. Wala mu gént yu gis yonent yi mu ne ko na nga maytandiku li nga xam mooy bidaa, na nga maytandiku di sos ay tariqa. Loolu bu ko génte tamit amul benn problème, parce que loolu l'islam moo ko jëkk a dénoncé. Kon amul kenn kuy gént ci l'islam yonent yi maanaam daf lay jox lu bees wala nangam, amut. Diina ji mat na sëkk, al yawma akmaltu lakum diinakum. Kon moo tax Ibn Shaatibi dina ci ñëw ci waxam jooju bi muy tuxal lii nga xam mooy gént gi kattaani géntoon, dafa ni lu mel noonu fekkee am na nga xam dafa ñëw di dëgëral loo xamante ni cosaan la bu sax ci sharia, loolu li muy tetle rek mooy ak bu fekkee lu baax la day kon day bégal jaam bi ni ko gën a gënal góorgóorlu ci la nga nekk mooy li sharia digle mu nekk lu baax. Bu fekkee safaan wi la tamit day gën a tiital jaam bi di ko xupp pour mu bàyyi loo xam naka sudul noonu la. Am maa nag di gént dara ci sharia di ñëw ci basé dara, loolu nekk loo xamante ne lu ñu yoonal la. Kon Ibn Taymiya mu ni fii, mu ni kon kii gént di ci tuxal ay affaire, di ci saxal ay affaire, kooku la plupart ay fen la, ay kàcc la, ay sos la. Même bu fekkoon dañoo nattable sax bi taqdir sidqihi ni dëgg la, amaana ko informé seytaan la. Mu ni wa ru'ya al mahda, déglul de li mooy xam-xam, allati la dalila yadullu ala sihhatiha la yajuzu an yathbuta biha shay. Nee na gént goo xamante ne amul ndëslaay ci alquran ak sunna, boo xamante ne daf koy saxal, di ko wéral, nee na loolu daganul mukk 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 ñu ci saxal dara ci l'islam. Mu ni bil ittifaq, loolu borom xam yépp ci dëppoo. Kon naka la Ibnu Taymiya mën a waxee lee pare tourné waat naan day def loo xam ne werd boo xamante ci gént ko basé? Kon loolu nekk lu wér, contradictoire la. Moo tax Ibnu Taymiya mu ni sax na ci saxiix Yonent bi salaam ci xadis wér, mu ni ar-ru'ya thalatha, gént ñett la. Ru'ya min Allah, gént bàyyi ko ci Yàlla, nga gént lu baax, kon loolu da nga cee war a kontaan, ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu lu baax loolu day fekk mu nekk loo xam ne dëppook sharia la. Waaw, Wa ru'ya mimma yuhaddithu bihi al-mar'u nafsahu, ak gént goo xamante ni nit ki daal moo toog di def ay imagination di xalaat, loolu la plupart mën na ko gént. Wa ru'ya min ash-shaytaan, wala gént boo xamante ni ci shaytaan la bàyyi ko. Kon ñetti gént, façon gént yi moo am ci l'islam. Kon Ibnu Taymiya lii la leeral, lii la leeral. Waaw, moo tax mu ni fa ida kaana jinsu ru'ya taxtahu anwaa'un thalatha, bu fekkee ni kon gént ci boppam dafa am ñett yoo xamante ni ñoo ko tënk, mu ni fala budda min tamyizi kulli naw'in minha an naw. Kon nag faaw ñu xàmmee ban façon gént la ci gént yi. Kon gént du génn ñett comme ni ko yonent sam leerle. Benn mu nekk gént boo xamante ni ci Yàlla la bàyyi ko, muy lu baax loo xam du wuuteeg l'islam, wala gént boo xamante ni nit ki moom mooy imagine rek di waxtul boppam ba gént loolu, wala mu nekk loo xam ci seytaan la bàyyi ko. Kon lii loo ciy dégg mooy Ibnu Taymiya wax dëgg Yàlla maam saxal na ci ay qawaid, ay waxam yu baree bari, ni li nga xamante ni mooy gént kenn du basé, kenn du ci basé dara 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 dara. Amul lenn lu ñuy basé ci gént loo xam ci l'islam la bokk. Kon Ibnu Taymiya naka la mën waxee loolu pare ñëwaat di def loo xam daf ko basé ci gént donte waxu ko, loolu waxi Maxtaar Sarr la, du wax Ibnu Taymiya. Kon loolu nekkul wér. Moo tax boroom xam-xam yi leeral ni Ibnu Taymiya loolu mu def la plupart daf ko jëlee ci li nga xamante mooy xadis bu wér, ci xadis boo xamante xadis bu wérul la, mooy xadis daif, parce que moom dafa bokkoon ci doxalinam mooy xadisu daif. Ibnu Taymiya da koy tuxal sax lu bari, di tuxal wax Ibnu Qudama naan même bi muy tuxal ci li nga xamante ni mooy salatu tasabih, mu ne am na ñoo xamante ni dañ koo yoonal, am na ñoo xam yoonaluñ ko. Mu ni Ibnu Mubarak bi nga xam dafa gisoon lu ñu sopp la, Abdullah Ibnu Mubarak moom dafa gisoon ni lu ñu sopp la, waaye am na melokaan boo xam daf ko doon def, melokaan boo xamante ne saxul ci li nga xamante mooy xadis bu wér la. Parce que ñoom dañu gis ni bu fekkee ni jëf gi sax na ci cosaan, am beneen xadis boo xam dafa ñëw daif boo xamante ni day wax ci luy xemmem loolu amul problème, mën koo jëfee. Loolu ñu tuddee al amal bil xadis daif fi fadail amal. Mais koo xamante ne xamul xadis daif, xamul xadis saxiix, xamul xadis xasan, ñëw toog di wax noonu mel ni xam-xam moom caaxaan la ak folo, loolu tappaleeg caaxaan la. Moo tax Ibnu Taymiya déglu li mu wax bi wax ci wax imam Ahmad rahimahullah taala, dafa ni imam Ahmad nee na ci Majmuul Fatawa, mu ni qawl Ahmad ibn Hanbal: ida jaa al xalaal wal xaraamu shaddatna fi al asanid, wa ida jaa targhib wa tarhib tasahalna fi al asanid. Mu ni wa kadhalika ma alayhi al ulamaau min al amal bil xadith ad daif fi fadail al amal. Mu ni laysa maanaahu ithbaatu al istihbab bil xadith alladi la yuxtaju bi. Ba wax di jeex nañ ci ñëw. Kon mu ni imam Ahmad ñoom borom xam dañu am benn qaayida bu ñuy jëfandikoo ci ilmul xadis, mooy bu fekkee ne xadis dafa ñëw daal di ëmb lu dagan ak lu xaram, dañuy taral lool ci càllale gi. Bu fekkee xadis dafa ñëw nag di wax ci li nga xamante mooy ay ngëneelu jëf, nga xamante ni ëmbul li nga xamante ne mooy lu dagan la ak lu xaram la, bu boobaa dañuy xaw a sàggan ci li nga xamante mooy càllale gi, parce que loolu amul gravité. Mais ama xadis bu ñëw di wax ci atte, lii ko def nangam, lii ko def nangam, boobaa dañuy taral ci li nga xam mooy asaanid. Ibnu Taymiya ni wa kadhalika ma alayhi al ulama min al amali bil xadis ad daif. Muy niki noonu boroom xam-xam yi ca la nga xamante ne ca lañ sukkandikoon di ko jëfee bu ñuy jëfee li nga xamante ne mooy xadis boo xamante ne wérul la ci fadail amal, ci ngëneelu jëfi. Kon Ibnu Taymiya loolu mu doon def, tudd Yàlla am na cosaan, waaye amaana mu sukkandiku ci xadis bu daif boo xamante ni dafa ñëw di wax ci li nga xamante ni mooy heure boobu wala li nga xam mooy lim boobu. Mais ala kulli haal lu mu ci mënti doon, loolu nekkul loo xam lu ñu yoonal la, loolu nekkul li nga xamante mooy sunna la, loolu dafa wuuteeg li nga xamante ni mooy sharia bu wér. Kon bidaa la, ba kullu bidaatin dalaala. Kon loolu dañ naan loolu bidaa la. Ibnu Taymiya loolu def nekkul lu ñu yoonal, moo tax boroom xam-xam sunna yi dénoncé ko, wuuteeg ñoom ñi nga xam dañuy parparloo, kenn sañ ta taxaw ni sama sëriñ la mu def nekkul noonu. Moo tax Ibnu Taymiya ni laysa maanaahu ithbaatu al istihbaab bil xadiis alladi la yuxtaju bi. Loolu kenn du ci déggee ni dañ ciy saxal loo xamante ne lu ñu sopp la ci xadis boo xamante ne wérul. Mu ni fa inna al istihbaaba xukmun shar'i, lu ñu sopp de atteb sharia la, parce que atteb sharia comme ni ngeen ko xamee juróom la: lu xaraam ak lu ñu sib, ak li nga xamante ne mooy lu dagan, ak li nga xamante ne mooy lu ñu sopp ak lu war. Kon mu ni listihbaab xukmu shar'i, lu ñu sopp atteb sharia la, kenn du ci saxal dara lu dul fala yathbut illa bi dalil shar'i. Mu ne man axbara an illahi annahu yuhibbu amalan min al a'mal min gayri dalil shar'i faqad shara'a min ad-din. Ibnu Taymiya nan lay waxee lu mel nii ba pare ñëw di naan day def werd boo xam daf ko basé ci li nga xamante ne mooy gént. Mu ni képp koo xam dafa informé dara di wan ne Yàlla bëgg na lii ci jëf yi te amu ci ndëslaay bu wér, nee na kooku yoonal na ci diine Yàlla maa lam ya'dan bihi llah kama law athbata al ijab aw at-tahrim. Ibnu Taymiya naka lay saxalee lii ci ay règles yu bëree bari bari ba pare ñëw naan day def werd boo xamante ni daf ko basé ci ay gént? Kon loolu ay sos la, tasa la mu wax dara du ci dëgg. Mu ni kon mu ni wa innama muraaduhum bi dalika an yakuna al amalu mimma qad thabata annahu mimma yuhibbuhu Allah aw mimma yakrahu bi nassin aw ijma ka tilawati quran wa tasbih wa du'a. Mu ni boroom xam-xam li ñu namm ci ni ñuy saxalee jëf mooy mu nekk loo xam dafa sax ci alquran ak sunna ci texte, mooy quran wa sunna wala ak dëppoo lu mel ni jàng alquran wala tasbih wala du'a. Kon yooyu mbir la yoo xamante ni sax la wuuteeg li nga xamante ne nee na mooy li nga xamante ne mooy xadis daif, kenn du ko saxal ci loolu. Mën nañ ko saxal nag ci li nga xamante ne mooy donte sax loolu wuute la ci biir borom xam.
Am ñoo xam ne dañoo gis ne xadis bu daif moom kenn du ko jëfandikoo ci dara, mais Ibnu Taymiya dafa gisoon ni xadisu daif mën nañ koo jëfandikoo ci fadail amal, nga xamante ne jëf ki sax na ci cosaan lu mel ni tudd Yàlla, waaye nag waxtu baak li nga xamante mooy limba amaana mu gis loolu mën nañ ko jëfandikoo ci xadisu daif, donte sax loolu nekk loo xamante ne lu wér la. Moo tax mu ni fa ida ruwiya xadithun fi fadli baad al amal, bu fekkee dañoo solo ab xadis ci lenn ci jëf yi nga xamante ne dañ koo sopp, gis nga fadail amal, mu ni wa thawaabiha wa karahati baad amal wa iqaabiha, mu ni fa maqadiru thawab wal iqaab wa anwaauhu ida ruwiya fiha xadithun la na'lam annahu mawdu. Déglul li mooy xam-xam. Nee na bu fekkee ne dafa ñëw ci ngëneelu jëf yi, maam jëf gi sax na mais ñëw na ci ngëneel yi nañ ko def ci lim bi wala nangam naam, neen loolu bu fekkee ni xamuñ ci xadis boo xamante ne dañ koo fental yonente bi alayhi salaam, nee na jaazat riwayatuhu wal amalu bihi, dagan na ñu daal koy nettali daal koy jëfee. Bi maana mu ni lim ci nam mooy anna nafsa tarju dhalika thawab, bakkande wala doomu aadama day yaakaar am ci loolu li nga xamante mooy yiw, wala mu ragal li nga xamante ne mooy am ci loolu mbugal. Déglu mu jox exemple, mu ni ka rajulin, waa joo xamante ne dafa mel ni yaalamu anna tijaar tarbax, commerce day am bénéfice, waaw, lakin balagahu annaha tarbaxu ribhan kathiran, mais mu am beneen xadis boo xamante xadis daif la, ñëw ni de commerce de day joxe li nga xamante ne mooy bénéfice bu bëree bëri bëri. Mu ni fa hada in sadaqa naf'uhu wa in mu ni in sadaqa nafa'ahu wa in kadaba lam yadurru. Loolu de bu ko dëggalee dina ko jariñ, waaye bu ko weddee du ko wàññi dara. Mu ni wa mithaalu dhalika targhibu wa tarhib bil israiliyat wal manamat. Gis nga shahid bi ngi noonu. Kon Ibnu Taymiya leeral na nekkete kat wax dëgg Yàlla nit ki mën na sukkandiku ci xadis boo xamante ne wérut bu fekkee ni ci fadail a'mal la. Lu mel ni waa joo xamante ni xam na ni commerce kat wax dëgg Yàlla ko def bu la Yàlla defal tawfiq di nga am li nga xam mooy bénéfice. Mu dégg ci xadis bu daif boo xamante ne daf ni ko commerce su ko def di nga am bénéfice bu bëree bari bari, mu ni loolu ku ko dëggal tamit dina la jëriñ, waaye boo ko weddee tamit du la wàññi dara. Kon Ibnu Taymiya dafa amoon li nga xamante ne noonu loon jëflante ak li nga xamante ne mooy xadis daif. Moo tax borom xam bi ñu càmbaree li nga xamante mooy ay téeréem, parce que nekkul 1 plus 1 égale 2, déedéet, dañuy topp li nga xamante ne mooy parcours am, xool kii ni mu doon xeexee biddaa, ni mu sonne woon ci dimbali sunna, ak bu fekkee dafa def lu mel nii kon amaana fu mu ko teg, mais amul ndëslaay boo xam moo koy wane. Moo tax borom xam dénoncé ne Ibnu Taymiya la mu doon def nekkul li nga xamante mooy sunna, am ci nag li nga xamante ne mooy ak ñeme gu mat sëkk. Mais moom bu taxawee tey naan damaa défier ahlu sunna, kenn sañ ta wax ci loolu, loolu borom xam kan lañ ci wax, ñaata borom xam ñooy tontu ci loolu? Kon moom moo dul gëstukat. Kon la ñu bëgg wax mooy Ibnu Taymiya loolu mu doon def mi ngi ko basé ci li nga xamante ne moom mooy xadis boo xamante ni xadis boo wérul la. Naam, kon loolu mooy li nga xamante ne moo dëppoog Ibnu Taymiya leeral, parce que Ibnu Taymiya mënta leeral dàq lii ba pare ñoo di ko saxalaat ci li nga xam ay jëf. Kon loolu mu tuumaal Ibnu Taymiya ni dafa def loo xam daf ko basé ci li nga xam mooy génn, donte wax ko loolu nekkul loo xamante ni lu wér la. Waaye li kala li imam Shaatibi nettali moom Maxtaar Sarr ci la ñëw bëgg cee yey Ibnu Taymiya daf ko basé te fekk demul noonu, ci lay ñëw incha allah. Kon taxaw seetlu bu njëkk bi mbokk yi ci waxu Maxtaar Sarr gi nga xamante ay tappaleeg caaxaan la, mooy sosal gi mu sosal Ibnu Taymiya ni lim doon def da koo basé ci gént. Foofu moo jar a taxaw, foofu lañ koy wax rek wax dëgg Yàlla Maxtaar Sarr, bu fekkee li ngay wax dëgg la ci yow, qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin, indil sa lay. Bu fekkee li ngay wax dëgg la, mooy indil ñu ci waxu Ibnu Taymiya wala ci li nga xamante ne mooy waxi ndongaam yi Ibnu Qayyim yi nga xamante moo nettali wax ci, wala sax yeneen ndongaam yëpp Ibnu Kathir wala ñeneen ñi, indil ñu ci téere Ibnu Taymiya yëpp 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 fan la Ibnu Taymiya waxee ni loolu mu doon def ci gént la ko basé. Loolu amul fenn, doo ko fekk fenn. Kon yow tamit ñu ngi lay défier, am nga dossier. Kon wax dëgg Yàlla tuumaal nit baaxul. Kon Ibnu Taymiya loolu mu doon def nga ni ci gént la ko basé, bi muy joxe weer bi waxul loolu nag, loolu ak tuumaal la. Bu fekkee ni wax dëgg Yàlla li ngay wax dëgg la, indil lay ci loolu ni Ibnu Taymiya lam doon def da koo basé ci gént. Bal au contraire, moo tax wax dëgg Yàlla waroon ngël am ak mandute liir Ibnu Qayyim li mu wax. Ibnu Qayyim loolu mi ngi ko tuxal ci Madaariju Saalikin, tuxal na ko ci ñaari bërëb ci Madaariju Saalikin. Bërëb bu njëkk bi dafa ne wa min tajribaati saalikin. Tajribaat mooy lan? Mooy lu ñu essayé, nit ki essayé. Moo tax Ibnu Taymiya loolu mu def ak essayé la boo xamante moo ko doon def, mais moom la concerné, loolu kenn du ko askanee l'islam, bal nekkul lu ñu yoonal. Moo tax tey bu taxawee naan défier naa wahabi yi, ahlu sunna lay wax ni défier naa leen, kenn sañ ta wax ci wax Ibnu Taymiya. Ankay loolu borom xam bañ ko leerle day tey Ibnu Taymiya borom xam ne leer nañu loolu mu doon def du sharia, loolu mu doon def loolu ak njumte la, loolu mu doon def nekkul lu ñu yoonal, amul ndës laay, parce que ahlu sunna wal jamaa duñ parparloo. Ñoom kan moo ci sañ taxaw tey di wax seen Cheikh Ahmed Tidiane boobu li mu doon def dafa juum fii, loolu dëppoowuta, kenn sañu ko. Bala ñoom dañu jàpp ni seen tariqa boo ci duggee ba génn sax yow da ngay alko, te pourtant loolu ñenn ñi lañ koy jëmale, moom dafa favorable pour ñenn ñi, te favorable pour ñeneen ñi. Waaw, parce que ki nga xamante ne mooy Sëñ Touba moom nekkoon seen tariqa boobu, est-ce que génnu ci ba dagg kurusam dem créer tariqa boppam? Ndax kon ñoom dañuy wax loolu ci moom ne ku bàyyi seen tariqa day alku. Kon ci ay tappaleeg caaxaan ñi ci lañ nekk. Mbokk yi nañu yeewu, utiliser suñuy xel, xam ne alquran ak sunna mooy dëgg.
Leneen loo topp lu dul loolu, ëllëg yomal xiyam yaa ngi sànq sa bopp. Kon aka moo neexoon moom mu am ak mandute tuxal li nga xamante ni mooy wax Ibnu Qayyim. Ibnu Qayyim dafa ne wa min tajribati salikin, bokk na ci li nga xamante ni ñiy sóobu ci yoonu Yàlla dañ ko essayé. Gis nga Ibnu Qayyim essayé la wax, essayé, waxul sax ni dafa bokk loo xamante ni dañ koo yoonal wala luñ sopp la, waxul lool de. Wa min tajribati salikin, bokk na ci li nga xamante ni ñiy sóobu ci yoonu Yàlla essayé nañ ko, allati jarrabuha fa alfawha sahihatan, dañ ko essayé mu nekk loo xam lu wér la ci ñoom, mais nekk loo xam kenn da koy askane sharia. Moo tax Ibnu Qayyim ndax bi mu waxee pare, bi mu tuxalee wax Ibnu Qayyim pare, ndax dafa ni loolu luñ sopp la wala baax na wala man daan naa ko def wala nanga mën naa am, loolu tamit dafa laaj li nga mooy ndes lay. Ibnu Qayyim waxul ci loolu dara, daf ko tuxal rek ni bokk na ci li nga xamante ni ñi doon sóobu ci yoonu Yàlla, parce que téere boobu loolu ko tax a jóg, madaariju saalikin, madaarij saalikin mooy ñuy sóobu ci yoonu Yàlla, bëgg a jige Yàlla, jaaree ko ci jaamu ak dimbali ko ci moom. Moo tax téere bi noonu la tudd, madaariju saalikin bayna manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wax dëgg Yàlla, kon dafa ne wa min tajribaati saalikin, bokk na ci li ñuy sóobu ci yoonu Yàlla, li ñu essayé ñu gis ni lu am njëriñ la ci moom. Mu ni anna man admana yaa hayyu yaa qayyum laa ilaha illa anta awrathahu dhalika hayaat al qalb wal aql. Loolu moom lu wér la, comme ni ma ko waxee ni Ibnu Taymiya moo wax ni Ibnu Qayyim nettal ni Ibnu Taymiya ni képp koo xamante ne taqoon ak loolu mooy di wax yaa hayyu yaa qayyum laa ilaha illa anta, képp ko taqoo loolu nee na Yàlla dina ko lan, dina ko defal li nga xamante ni mooy xol buy dund. Naam, kon laa shakkan tudd Yàlla ku koy def borom bi daf la defal xol buy dund, loolu amul ishkaal, loolu amul problème. Moo tax dina ñëw ci kalaamu Shaatibi, kalaamu Shaatibi loolu amul problème, mais problème bi fi mu nekk rek mooy 40, maam 40 fois bi ñu ko war a def ak tamit heure bi, foofu problème la, foofu dafa laaj ndëslaay. Ibnu Taymiya ku Ibnu Taymiya moo ci am, ku ko mënti wax dañ naan loolu amul, du sunna, amul ndëslaay. Kon ahlu sunna dañoo maandu, duñu parparloo ci kenn. Moo tax Ibnu Taymiya loolu mu def, moom mi ngi naan amul kenn ku ci ma wax ankay ñaata borom xam ñoo ci def fatawa, Ibnu Uthaymin def ci fatawa, Nasir Barra ak ñeneen ñu baree bari ci borom xam leeral loolu nekkul lu ñu yoonal. Te Ibnu Taymiya sax amaana daf ko sukkandiku ci xadis daif, ndax dina ñëw Ibnu Taymiya moom dafa gis ne xadisu daif bu fekkee dañ koy wax ci li nga xam mooy luy soññee la, li nga xamante ne mooy targhib wa tarhib, loolu mën nañ koo jël, dinañ ci ñëw incha allah. Kon kii xamul wax Ibnu Taymiya, liiralu Ibnu Taymiya, dégg benn nettal rek bëgg koo ñëw comparer li nga xamante ne moom ñoom moom lañ créé seen tariqa boobu, bëgg a saxal li nga xamante ne mooy neen naan nangam ak nangam. Kon ay tappale ak caaxaan la. Kon Ibnu Qayyim bi muy tuxal wax ji ñu jàng moo tax may wax, dafa ne wa min tajribati salikin, bokk na ci li nga xamante ni ñi doon sóobu ci Yàlla, ci yoonu Yàlla essayé nañ ko, essayé mooy lan, essayé dafa diine l'islam day essayé, diine l'islam day texte. Kon Ibnu Taymiya loolu mu essayé woon ci boppam la, njuumte la. Amaa nag tudd Yàlla ci boppam day dundal xol, loolu la am, loolu la dara newu ci. Moo tax moom Ibnu Taymiya dafa saxal foofu ngëneel, dafa am benn ngëneel. Ngëneel bi mooy kuy tudd Yàlla, Yàlla day dundal sa xol. Loolu hadis moo ci ñëw, hadis yonent bi alayhi salaam moo ni mathalu alladi yadhkuru rabbahu walladi la yadhkuru rabbahu mathalu alxayyi wal mayit. Misaalu ki nga xam day tudd Yàlla ak ki dul tudd Yàlla dafa mel ni koo xam ku dee ak ku dund la. Moo tax kiy tudd Yàlla xolam dafa dund, ku tudd Yàlla xolam dafa dee. Loolu kon amul benn problème. Kon bu ne Ibnu Taymiya dafa saxal li nga xamante mooy ngëneel, te ngëneel koy saxal ci sharia lañ koy jëlee. Effectivement Ibnu Taymiya saxalul benn ngëneel, mais lim ni Yàlla subhanahu wa taala ku tudd Yàlla daf lay day dundal sa xol, loolu xadis moo ci ñëw. Yonent bi alayhi salaam mu ni ki nga xam misaalu kii tudd Yàlla ki tudd Yàlla dafa mel ni ku dund ak ku dee. Kon loolu lu jar bàyyi xel la. Amaa nag su fekkee Ibnu Taymiya waxtu bi mu ko doon def, par exemple bu ñu nodd, bu ñu jullee, bu fajar ci sunna fajar, bu ñu jullee ñaar rakka sunna fajar ba keroog ñuy taxawal julli suba, loolu ci boppam dafa laaj ndës laay. Ibnu Taymiya ak Ibnu Taymiya moo ci am. Kon Ibnu Taymiya loolu mu doon def ak tajriba la, te tax la gën a not mooy Ibnu Taymiya loolu mu def amaana daf ko basé ci li nga xamante ne mooy xadiis daif, dinañ ci ñëw. Waaye nag nga ni ci gént la ko basé ba pare, waxul ni ci gént la ko basé, loolu sos la, dara wéru ci. Kon Ibnu Taymiya loolu mu def basé ko ci nga ni da ko basé ci gént, loolu amut. Ñaareel mooy loolu mu def nekkul luñ yoonal, moo xam ci wàllu waxtu bi la bi mu ko doon def, ak tamit lim ba mu ko doon def mooy 40 fois, loolu dara kenn yoonalu ci dara, loolu du sunna. Naam, kon loolu dafa laaj li nga xamante mooy ndëslaay. Moo tax amul kenn koo xamante ne ci ahlu sunna ki gën a tuuti sax def mës a def werd boobu, wax ma ci kenn koo xamante dafa taxaw loolu di ko def, waaw, wala mu jël werd boobu, wala jàpp ne loolu sunna la wala lu ñu yoonal la. Kon loolu moo tax Ibnu Qayyim sax bi mu waxee pare moom defu ci benn toftal wala commentaire naan loolu sunna la wala lu ñu sopp la, déedéet. Moo tax ne wa min tajribaati saalikin, bokk na ci li nga xamante ñi sóobu ci yoon Yàlla essayé nañ ko, essayé nag bokk na li nga xamante ne moom mooy lan, moom mooy dina Yàlla subhanahu wa taala. Te Ibnu Taymiya ko xam li nga xamante ne moom taxaw gi mu taxawoon ci sunna di xeex li nga xamante mooy bidaa, kon xam nga ne bu defee lii defu ko ci li nga xam mooy bànneex ba kanam, mais amaana mu basé ko ci li nga xamante ni mooy ci xadis boo xamante ni wérut.
Te loolu mooy li gën not, dinañ ci ñëw. Kon li ñu bëgg a wax mooy nañ yeggale Ibnu Qayyim wax ji mu wax ni dafa ni wa kaana cheikhul islam Ibnu Taymiya qaddasa allahu ruuxahu shadida lahji biha jiddan. Ibnu Taymiya da daan répété lii nga xamante ne mooy yaa hayyu yaa qayyum laa ilaha illa ant. Te yaa hayyu yaa qayyum laa ilaha illa ant, tudd Yàlla bi dafa rot ci li nga xamante ne mooy xadiis. Kon Ibnu Taymiya boo xoolee dëgg-dëgg moom lam doon def am na fu mu ko basé, mais problème bi fi mu nekk rek mooy waxtu bi mu ko doon def ak limba. Mais yonent bi alayhi salaam moo wax ci xadiis yaa hayyu yaa qayyum, waaw, bi rahmatik astaghith. Mu ni daawaatul makrub mooy ñaanu ku nekk ci njàqare, mooy allahuma rahmatak arju, da nga naan Yàlla yow maa ngi yaakaar sa yërmande, fala takilni ila nafsi tarfat ayni, bu ma bàyyeeg sama bopp lu tollu tarfat ayn, wa aslih li sha'ni kulla, Yàlla nga yëwanal sama mbir yëpp, laa ilaha illa ant. Waaw, laa ilaha illa ant. Kon tudd Yàlla boobu bu sax la. Moo tax li ko gën a confirmer mooy li ñëw ci xadis Anas. Yonent mu ni Fatima, lan moo la tere boo déggee nga dégg ci li nga xam moom laa lay dénk, mooy nga wax saa yoo xëyee. Gis nga kon Ibn Taymiyya mën ngeen kon saa yoo xëyee moom dafa jàppoon ni bu xëyee diggante boobu ba li nga xam mooy diggante suba foofu ci xëy la bokk. Boo xëyee wala nga gont, nee na Fatima yonent moo wax ni ko dee wax yaa hayyu yaa qayyum bi rahmatika astaghith, yaa hayyu yaa aji dund gi, yaa qayyum bi rahmatika sa yërmande astaghith lay xettali ko. Kon aslih li sha'ni kulla wala takilni ila nafsi tarfat ayn. Moo tax al-imam Shaatibi bi muy tuxal lii, kon ni ko moom Maxtaar Saam indee tappalek caaxaankat bi muy indee lii dafa Ibnu Taymiya maam lii nga xamante ne mooy lii amul benn problème, tudd Yàlla subhanahu wa taala, yaa hayyu yaa qayyum bi rahmatika astaghith laa ilaha illa anta, loolu sax na ci sunna. Mais problème fi mu nekk mooy la am ni mu ko lim bi mu ko lim 40 fois, loolu moo amul ndëslaay. Ibnu Taymiya ku Ibnu Taymiya wax ko. Ñaareel mooy jamono ji bi mu ko jagleel ni heure rek lañ ko war a def, loolu taqoog loolu day dugg ci li nga xam ne mooy cadre ihdaas sos. Kon loolu nekk loo xamante ne lu ñu yoonal. Moo tax boroom xam-xam ahlu sunna yi leeral loolu mu leer nañ nañ nañ. Kon Ibnu Qayyim lii la wax, dafa ne min tajribati salikin allati jarrabuha fa alfawha sahihatan anna man admana ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta awrathahu dhalika hayat alqalb wal aql. Mu ne Ibnu Taymiya wa kaana cheikhul islam Taymiya shadid allahji biha jiddan wa qaala li yawman, mu ne wax na ko benn bis ni ko ñaari tur yi de mooy alhayyul qayyum am na jeexit boo xamante ne bu mag la ci dund li nga xamante ne mooy xol, te loolu wax nañ ko sànq. Yonente mu ni misaalu ki nga xam day tudd Yàlla ak du tudd Yàlla dafa mel ni misaalu ki nga xamante ne da dee ak kuy dund. Naam, mu ne Ibnu Taymiya doon na junju ni ñaari tur yi dafa bokk moom ci turu Yàlla yu mag yi la, te loolu am na yenn boo xam ne ko wax ni ay alhayyul qayyum dafa bokk turu Yàlla yu mag yi, ismullahi al-azam, parce que bu tur mboolem turu Yàlla yi day dellu ci alxayy, mboolem melokaanu borom subhaanahu day dellu ci li nga xamante ne alqayyum. Moo tax Ibnu Taymiya doon wax ni li Ibnu Taymiya nee na, Ibnu Qayyim nee na dégg Ibnu Taymiya di wax ni képp koo xam taqoo naag lii di def 40 fois bis bu nekk diggante sunna fajar ak julli fajar, yaa hayyu yaa qayyum laa ilaaha illa anta bi rahmatika astaghith, kon loolu sax na ci sunna mooy yaa hayyu yaa qayyum laa ilaaha illa anta bi rahmatika astaghith. Mais fi problème bi nekk mooy waxtu bi mu ko utal ak lim boobu. Ibnu Taymiya ne képp ku def loolu xasalat lahu xayaatul qalb wa lam yamut qalbuhu, képp ku def loolu mooy di nga am dundu xol, doo am xol bu dee. Kon loolu la ñu wax ne Ibnu Taymiya loolu mu wax amul ndëslaay, du ci Alxuraan du ci sunna, mooy jamono ji mu koy def ak li nga xamante mooy limba, loolu amul ci ndëslaay ci Alxuraan sunna. Moo tax Ibnu Uthaymin bi ñu ko laajee laaj mel nii ak yenn borom xam yu bari dañ ne lii Ibnu Taymiya def nekkul lu ñu yoonal, waaye nag amaan daf koo basé ci li nga xamante ne mooy lan, mooy xadiisu daif, parce que Ibnu Taymiya dafa bokk ci doxalinam mooy di basé li nga xamante ne mooy ci xadiisu daif loo xam dafa ñëw ci li nga xamante mooy ngëneelu jëf yi, wala loo xam dafa ñëw di xemmem loo wala muy ragal loo. Boo ci basé li nga xamante ni du cosaanu jëf mais luy xemmem loola wala muy ragal loo amul benn problème, te loolu dinañ ci ñëw ci wax Ibnu Taymiya rahimahullah.